Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 23 ci weeru ndeyi koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru février ci atum 2022. 23 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi jëleef na ci Kaab ibn Malik, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bég, xar kanam gi day leer ba mel ni dogitu weer. Nun nag xamoon nanu loolu ci moom. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. An Kaab ibn Malik radiallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu xatta ka annahu qitaatu qamar wa kunna nacrifu dalika minhu. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 11 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 47 simili, timis 7 waxtu wu tegal 16 simili, gee 8 waxtu wu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.